Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Te sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp, Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp, di dénk képp ku nangu ku ko dénk, ñu gën a fab sunuy tànk, sunuy jëf, sunu pas-pas teg ko ci taqwallah suñu kem kàttan, te nangoo déglu te nangoo topp. Yàlla nanu ko Yàlla jàppandalal. Di fàttali sunu bopp ne ñi ngi dund jamono joo xam ne xew-xew yi ni muy tegaloo ëpp na ci gaawaay. Lu xew ba loxo dem gémmiñ, lu ko gën a rëy newaat jaseet, jëpp jaxasoo, kenn ku ci nekk am lu mu doon rëccu, lu ma doon def daaw te defagu ko ren, leneen fekkaat ko, wakkaat ko ba noppi nag. Koo ci ne Yàlla na nga dem aljanna, mu ne amiin, waaye boo ko ne Yàlla na nga dee, ay di bëgg a doon mburi sarax. Kenn bëggu ko, ñépp a ko ragal. Yooyu nag kon bu dajee, ñun ñoo ngi ci ay jafe-jafe. Moo tax jaadu na léeg-léeg nit ki taxaw, su mënee jàng alxuraan mu delluwaat ci alxuraan, di jàng tey settantal ayat xuraan yey yooyu rek moo ko mën a wëlbati jëmale ko fa gën. Su fekkee mënu koo jàng di xam la muy waxet, fu ñu koy jànge mu di ko déglu tey laaj, ndax alxuraan la ca nekk lépp dëgg la. Ca la suñu boroom doon waxe ne yéen ñii dese tuuti xol buy dund, wowagut, deewagut, rikk na ngeen fexe ba bañ a bokk ci gaa yi nga xam ne dañoo fàtte fàtte lu Yàlla, Yàlla fàtte fàtte lu leen. Yàlla moom kenn mënu koo fàtte, ndax ku ci bëñam ne raw fekk mi ngi doon nelaw, lu mu jàppoon dana ko bàyyi, nelawee la jëkk a bàyyi, bàyyi tëddaay ba jug na rojj toog, luy seral bëñ ba képp ca lay nekk, te bëñ tuuti la li nekk ci yaramam bi lépp. Waaye fàtte Yàlla gi ñuy wax te sunu boroom ne ku ko fàtte mu fàtte fàttelu la. Nu mu lay fàtteloo? Dalay fàtteloo sa bopp, dalay ca jàppale, maandu ci. Ñooñu nag ñooy ñan? Ba lañ cay ñëw, nit dana laaj ba xam Yàlla moom nu ñu koy fàttee ak lii ma wax ni koo xam ne bu bëñ dina raw duutu am jàmm, wala aw yoo di ko biiw duutu am jàmm, wala ngootoot di ko dox ak ni mu ëppee ngootoot, nga xam ne ngootoot ñi ko mën a gis ci suñu jamono te tëkkuñu ay lonet bariwul ndax tuuti, waaye buy dox ci yaram bi day mel ne àdduna day bëgg a tukki, tàggoog moom dong la jàmm bi bëgg. Kon kooku du ku ñuy fàtte. Waaye nit ki day dem ba yàgg duutu def, duutu jëf ci ak dundam lu ko amal njariñ fii, du lu ko amal njariñ, waxtum yépp day dem ceeg neen. Te moo ne waxtu woowu lu ca dem du dellu si waat, te ca lañ koy àtte ëllëg. Waaye danga koy gis moom moomu ñuy joxoñ naan daa fàtte Yàlla, koo xam ne foo ko fekk mii kër kër yi bay jàmbat yaram muy metti, di jàmbat sax xel muy metti, ndax xel mi du toog, day wër fu mu dégg ñu woote fa mu jëm fa. Waaye nag bu jëfee moom doo gis jëf ja toj fenn, jëf ju sew rek lay jëf.
Te it boo ko laajee dëgg bu la nëbbu wut fa mu wax ne fa la bëgg a dem, kenn ku am xel mu rafet du fa bëgg a dem. Waaye boo settantalee ay jëfam dëgg dëgg ak i waxam guddeeg bëccëg gépp, daanaka doo ci gis lu Yàlla di moom bu ëllëgee. Du def ngir Yàlla, du wax ngir Yàlla, du jóg ngir Yàlla, du jëf ngir Yàlla. Yal nañu ci Yàlla musal. Moo ne Yàlla dénkoon nañu day ne ci làmmiñu Seydina Ibrahima alayhi salaam, ne ko neel gaay yi, lii may def day di ko jëflanteeg yéen, Yàlla daal laa ciy seet. Waaye rawati nag lii may def te Yàlla rek tax, nga xam ne Yàllaa ko moom, muy jaamu Yàlla gi, baaluma ci xel kenn, sédduma ci kenn. Li ko waral mooy Yàlla moom yi moom moo ma may may dund, te ëllëg si biir moo ma fi dara jële, nar maa àttewaat ëllëg. Kon boog maa yey, du ma wut kenn ku ma koy dendale ci di ko xool wala ma di ko jëfal. Kon boog ñun ñëpp war nañoo laaj suñu bopp, suñu dund ci lan lañ ko dara jeexal, la ca weesoogun ci luñ ko jeexal, ana lu ca Yàlla mii nga xam ne moo nu bind di ñu wërsëgal ñuy am, ana luñ ko jox ci li ñuy jëf ak di ko wax. Yàlla nee nañu woon bu leen topp koo xam ne kii kat ab xolam daa tëju te daa fàtte Yàlla, Yàlla fàtte fàttelu ko, di ko nége bés. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawaahu. Bànneexam rek la jiital topp ca. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon yoon wi jëm aljanna ay pakki kese la, dafa jafe. Bakkana nga ca yoon wa di la nekk, bànneexa nga fa, adduna nga fa, seytaane nga fa. Waaye yoon wi jëm ca safaan ba nag moom daa nooy ner, doo booy dox doo sonn, boo duggee dara muy dawit doo ca sonn, ndax doo yëg sa kuus, doo yëg dara. Waaye fi mu jëmee borom ana fuy fii rek, ndax ku bakkan jiital wala bakkan jiitu mu topp ca, bànneex jiitu mu topp ca wala mu jiital ko, adduna jiitu mu topp ca wala adduna jiital ko, wala seytaane, du gis dara lu koy naqari, daa mel ne agun lu ci nekk na mu gën a nooyee rek lay gis. Yal nañu ci Yàlla musal. Suñu borom mi ngi wax ne nag loolu moom ku ca tegoon tànkam na teggi gaaw, ndax bisi nga ñëw boo xam ne bii ku Yàlla xool ab xolam gis ca lenn benn tomb bu niroo wut ak ba Yàlla bëgg mu nekk ca, daf koy delloo lam amoon lépp. Bokk yi, kii fàtte na suñu boroom kan? Koo xam ne la muy wut jamono ba mu koy wut luy tax mu jot ca rek lay wax, seetut lam naan dana ko def bu amee, seetut lu araam, seetut lu dagan, xoolut fa muy dugg di ko wut, seetut ñam koy wut ca ñoom, na am rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na mooy koo xam ne kii moom day lekk, waaye lekkam googee day dolli ab xiifam, day lekk lu day lekk di lekk te du suur mukk, di naan di naan te du màndi mukk, ndax amu ca lenn lu mu sedd suñu borom. Ki fàtte boppam mooy koo xam ne boo ko ne ëllëg mu ne ah ah. Te ña doon jàngale ak tarbiya di la wax ndigal nu mu toll, bu dee ka war a digle moo digle ak la mu war a digle la digle. Nee nañ lay dàq ndigal mooy liy dàq picc rek ci tool boo xam ne bii jàpp nañ bisub ngóob, mu ne saññ ak dugub, ñu war a dàq picc yi. Bu picc yi ta samee ba sam ci gub yi, boo ne eh ñu tiit daw, ndigal tam looloo koy dàq. Waaye ñu ngi jëm bis boo xam ne bii bis bu màgg la, boo xam ne Yàlla day teewal jaam ñépp, ku mu loxo ku mu wax loowu doo wax, ñu ne eh nañ bàyyi ba àgg ca. Buñ ca àggee ci pas-pas te fekk mais pas-pas boobu du baax ci moom. Bis boobee mooy bis bi nga xam ne kenn ku nekk mooy jàngal boppam ab téere ba ko Yàlla doon bindal, moo koy jàngal boppam. Wa wudia alkitaabu fa tara almujrimina mushfiqina mimma fii. Ñoo xam ne dañ naan diw, mu ne maa, mu ne mi ngi nii, ñu ne ko yow la ñuy déglu, jàngal.
Mu tiit lool ci ubbi téere ba, ndax xam na lam nekke woon. Waaye boobu boo demee ca cat la tuuti, da nga ci fekk laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaaha wa wajadu ma amilu xaadira. Keroog nag wala yazlimu rabbuka ahad, kenn ku nekk danaan moom moo defoon nangam, moo waxoon nangam, moo façon nangam. Bu dee koo xam ne nag moom daa fàtte woon ne tabaraka wa taala mii teewal fii nit ñi di leen laaj kenn par kenn ñuy tontu, amul dara ci yàkkamti, bis la leen doon nige rek, waaye moom fàttewu leen woon, xamoon na ne mënuñu koo raw. Moo tax ku bañ a fàtte Yàlla day fexe ba jaamu Yàlla gi gàllu ci aw loosam ni ay moroomam, mu jox ko paal ju mat sëkk. Waaye it jëflante gii nga xam ne moom la war a sëq ak moroomi jaamam it, mu jox ko paal bu mat sëkk. Su dee koo xam ne it daa am lu ñu ko dénk ngir yaakaar wala ngir jàpp ne mën na lañ ci soxla, benn muy yaakaar joo xam ne palug àdduna kese kese la agun, wala ba ci gën a diis mooy dénk goo xam ne dénku pas-pas la, mu lu jëm ci diine. Ñooña moom xawma ku war a tëdd diine la, waaye ñoom waratuñ caa bokk. Lu tax? Fu ñu fakkataloo mbooloo fakkataloo, fuñ soonoo mbooloo soonu nañ. Sakkantuma nag jaaxaan defe ne dal rekk a des. Su boobaa ku demut moo la tee dem. Waaye dem na ba ci ñi nga xam ne it dara luy niroog waar waaraate mënut a dugg seen bopp. Li fekk yaa ngi wax lu leen neex daal ñu di ko déglu, saa boo noppee noppi nañ ci, déglootuñ la. Saa boo déggee ci jotaay déglu leen, bay boo ko doon wax noppi, xam ne li ëpp déglootut, ndax bëgg jëmu jëmut fañ jëm, fañ bëgg a dem bopp jëmatu fa. Bumtee nag ku war a wax, ku war a waare na waare, donte kenn nit moo koy jël par atit baax na, jaanam wàcc na, ña ca des dese ko. Waaye bokk yi, ku fàtte boppam dëgg-dëgg, foofu laay jeexale. Aaya boobu ma doon tàmbali: wa wudia alkitaabu fa tara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluuna ya waylatana ma li hada alkitaabi la yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaha. Am na ku ñuy wax kenn ci sufiyanke yi, Alfudayl ibn Iyaad, moom saa bu ma san jàng aaya boobu danaan yaa waylataa, naa wax ne tuskare dal na ma ba noppi fii bala maa demagul, ndax wóor na ma ne la ma romb xaw ma ba xam, wóor na ma ne romb naa ko te du ma ci dellu si waat, te xaw ma mel na ma war a melam déet, ci pas-pas, ci wax, ci jëf. Waaye boo koy ana ko fàtte boppam dëgg mooy koo xam ne yaakaar naa ne moom jugee gu fi léegi ñaata at la am, mu wax ne ñun jeunes yi, ñun ndaw ñi, defe na ni moom kuy dem mooy dem, waaye moom xaaju gut a dem, moom addunaam jeexagul. Muy benn kooku moom bopp bi dara du ci dugg lu dul waxtaanu gone ak moroom ja képp ngay wax ak moom, te la ko ci neexee lay tànn. Defe na ni moom kuy dem mën naa dem moom, waaye moom wax gud waxi dem. Da nga koy gis sax muy esthétique def kuy jooy, waaye moom taxut, moom taxut, moom ñi jooy wuru ca bokk. Waaye sax boo gisee koo xam ne waaraate mënatu koo waar, faalewu ko, yàqalu ko dara, bu rajo bi waaraate wala télé bi wala site bu mu romb muy waaraate, mu sappe sappe lañ koy wax, jàll tëb dali fële, tëb dem ci beneen kii, tëb moom doxul ndànk. Waxuma la waaraate sax, waaye laa biire te ngaa def ñi def naa sax, li feek nekkoo ca la mu bëgg ku ko wax rek du la déglu. Te addiinu an nasiha. Waaye sawara, siraat, dekki, mbooloo mi wala wala di dikk, peese jëf ya, natt ba, xisaab, suñ koy wax dañ koy jàppee ay léeb ak lupp, dañ caa àggagul rek. Waaye ku mas a bay xam nga ne peese am na, kii naan maa daan, kii naan moo ko daan. Waaye ku mas a dem ca fa ngay fayee koo tam, ña nga doon liggéeyee loolu, da nga gis ku la ëppale fuuf.
Lu muy fayu. Waaye léegi moom dañ ca àggagut. Waaye ki nga xam ne moom daa mel ni ku fàtte Yàlla moom du ko faale. Danaan Yàlla baax na, Yàlla ba mu baaxee day tey. Ca lay nekk ba ki koy mujj woo di ko xamal ne dig bi agsi na, mu soog ne haa, ne tërët, ne xujj ay bët, benn benn ñaar muy ay gët, ne xujj ay gët di xoole ŋaa, te loxoom du mën a jóg bay dem ci gémmiñ gi, mënatu dara. Ka koy wala mu koy wax awalam nu'ammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara. Fan yi nga fi amoon ndax waxuñu ak yow ba tàyyi na la bis dana dikk, fan yi nga fi am jeex. Loolu loo ca fàttaliku? Ña daan fàttalee saa su nekk ana loo ca fàttaliku? Mu ne xam mu di xoole. Awalam nu'ammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wa jaakum an-nadiir. Nit ñëw na ba tàyyi naan la lii ku ko bàyyiwut sawara nga jëm. Ñu naan nit ñi moom seen waxtaan weesuwut sawara sawara sawara. Lu tax duñu wax ci àjjana? Sawara daa gën a metti àjjana, daanaka jërul waxtaane. Yàlla wax na na muy mel bu yàgg, fexe caa dem kay, waaye jëruñu di ci waxtaane te nit ki mu di ko xeemeem te defut lu ko ca yóbbu. Sëñ bu mag bi muy defaree aw nit ñaar ca la xamlee ne am nañu naagu ne ñoom dañuy dem fële ca aljanna ja, te fekk ndekete yoo ci war gu mett lañ nekk. Dana kii joxal loxo kii ndax moo la féete ak mag, te joxe loxo bu njëkk ci ñaar ñu jàppante woon daana tekki ak juboo. Moom mu ne su ko naree jox loxo jaral na ko dem sawara. Sëriñ bi nag bu dëgg jibee, saa bu dëgg teewee, amatul ab xarit, amatul mbokk, xamatul kenn. Mu ne ko foofu nga wax ne foofu nga tudd de, moom nangu ko tudd ndax ragal ko. Xam na ne Yàlla coobareem rek lay jëfe. Foofu nga tudd de, soo fa demee yaa ko xale yëg, mbaa xam nga ne defagoo la fa tey dem, mbaa xam nga xel na yow mii defagoo loo tey dem foofee. Ku nekk xam na boppam fa nga yaakaar ne fa nga jëm ba tax nga koy gagaleeg fii, ndax xam nga ne defagoo dara lu la fa yóbbu, mbaa xam nga loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne kenn du dugg aljanna ci jëfam képp képp képp. Ñam doon waxal ne ko ba ci yow mii, mu ne ba ci man mii sax damay def li ma war a def lépp, boole ko yaakaar yërmande suñu borom nag. Kooko daa tàllal loxoom ne kon boog ay ca, mu ne ko déedéet, jéggalante ci diggante jaam ñi ak tuub sa diggante ak sa borom da nga koy def ci sa coobare, kenn du la ca gax. Far ñu nodd, mu jóg lépp, mu jóg bàyyi leen fa. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg ak topp te musul ñu ba faw ci fàtte Yàlla, ci pas-pas, ci wax ak ci jëf.